Comme ni ñu koy waxee. Mais loolu ñun fan la ñu jëm ci genre doxalin yu mel noonu?
Non, xam nga fi moom jom yi amatul heure ci réew mi.
Kon loolu am na du IA.
Non, attends, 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 non, dama ne ñii bu ñu faloo ba tey moom. Xam nga léegi maître lan wax na la ko, Djibril War wax na la ko. Mais dafa mel ni li Yoro Dia di wax, la négation du Sénégal. J'aime bien cette formule. Lépp loo xam ne dafa nekkoon ci ay valeurs république, ñu ngi koy yàq. Mais nag Mame, man nag am na benn jàngat bu ma ci am ci visitu, pour être objectif tamit quoi, parce que su ma toogee fii damay bañ ñi xam ne kii xalaat li ma xamu ko. Bu dee Pastef dafa seeti Parti communiste chinois, Mame, loolu la ñu wax. Waa APR seeti nañ Parti communiste chinois tam. Loolu mooy dëgg. En 2016 am na délégation de l'APR boo xam ne seeti nañ Parti communiste chinois. Léegi nag, quant à drapeau yi nag, pour man drapeau bu dee parti drapeau Pastef lañ teg daal, drapeau Parti communiste chinois la ñu war a teg. Comme bu ñu tegee drapeau Chine, teg drapeau République du Sénégal. Mais comme bon, am na ñu naan ay affaire IA ak yooyu noonu, xaw ma manipulation, nañu xaar ba xam lu ñu ci leer. Mais visite bi en tant que tel moom, bu dee Pastef seeti na Parti communiste chinois, man seetu dérangé ma lool fondamentalement. Mais quant à jël République du Sénégal daal di ko méngale ak drapeau Pastef wala ay symbole Pastef, foofu la problème bi di nekk daal. Parce que boo xasee ba nekk ci état, yow da nga jiite ñëpp, ki la voté ak ki la voté lul yëpp véritablement.
Mais ak frais wu kan, contribuable wala seeni poche?
Oui, bien sûr, oui.
Oui, il faut le demee wala poche Sénégal.
Président Assemblée nationale moom moo dem. Xamuñu ndax responsable leader politique bi moom moo dem foofu, wala président bu Assemblée nationale.
Bien sûr.
Si yan moyen la demee.
Na ko éclaircir.
Te ba mu demee, drapeau Sénégal la nga ca table ja. Loolu yëpp il faut ñu leeral ñu ko, dina ci baax lool nag. Ñu nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Ah, Pape Maguette Sarr, jërëjëf.
normalul.
Léegi Formose ne ma xanaa léegi dijjee nga message boobu nga xam ne maax moom lañ koy partagé. Maître Djibril War, ñu koy nuyu bu baax. Ah, moom daf bokk suñu inconditionnel.
Bu baax a baax.
Très bien. Ayca, ñu yëg ci kaw Tribune yéenekaay, waxtaane tolluwaayu réew mi. Tolluwaayu réew mi nag bokk na ca coowal Pape Malick Ndour mii. Mi ngi ci une bu Tribune yéenekaay. Justice, Pape Malick Ndour envoyé en prison après les attaques de Sonko. Nee nañ moom wax fa dëgg, attaques yi mu attaqué daal Ousmane Sonko, ñoom ñu jàppee ka laalaake, moom moo sabab ñu war koo yóbbuwaat li nga xam ne moom mooy sa kaso ba. Recours introduit par le parquet délibérément donc caché aux avocats du coordonnateur de la CCR, la Cour suprême interpellée. Ñoom na seeni avocat ñu ngi interpellé Cour suprême ndax recours bi nga xam ne dugal nañu ko ba tey jii ñu war a tekki li nga xam ne moom mooy bracelet bi, daal di koy delloo ca kaso ba. Yéenekaay bi nee na lii nag wax fa dëgg neex Yàlla, faw Cour suprême daal di tey wax. APR nee na ak singali la, dañu singali Pape Malick Ndour, moo tax ñuy doxale ni ñuy doxale nii. Tribune yéenekaay nee na nag réew mi bu fekkee am na benn bëñ buy metti rek, Ousmane Sonko la. Du samay kàddu, loolu ay kàddu la yu bawoo ci Yoro Dia mi nga xam ne doon na tontu Ousmane Sonko mi doon wax ne kon justice du Sénégal mooy suñu problème. Nee na ko ndekete yow xamoo problème mu Sénégal, problème mu Sénégal Ousmane la tudd, sant Sonko. May nuyu baax Abdou Nguer.
Waaw, ñu koy ziare Abdou Nguer.
Abdou Nguer daf ñuy Ak sama Abdou ak Awa bu Abdou Nguer.
Waaw, ñu koy ziare baax.
Sama dëkkandoo Awa.
Dëgg dëgg.
Bu Abdou Nguer, ma koy nuyu bu baax. Tribune yéenekaay ñëw na ci ba tey li ñu doon waxtaanee sànq, collectif njabootu Serigne Moustapha Sy Al Amin ñu ngay dànqaafu waa Pastef. Nee na si l'autorité judiciaire ne prend pas ses responsabilités, nous ses disciples prendrons les nôtres. Ndax ñoom dañoo jàpp ne fu mu nekk réew mi dafa am yoon, yoon na def liggéeyam. Parce que fii ku si nekk ak ka nga xam ne moom mooy sa royuwaay. Ñoom bu ñu amee seen leader muy seen royuwaay, ñii am seen sëriñ muy seen royuwaay. Donc ku nekk na yem si royuwaayam te bañ a tooñ ka ca des. En tout cas ñoom nee nañ bu autorité judiciaire jërul seen wàll, mbajum kanam la, ñoom ñoo koy fajal seen bopp. La jeunesse de la ville sainte de Tivaouane nee ñu Mayaba nii, Mayaba Mbaye, chargé de mission bi sa Assemblée nationale di Ousmane Sarr, Oustaz Assane Seck, Mass Mboup, Samba Ndiaye, ñii bu ñu teg seen tànk Tivaouane, persona non grata en tout cas dañu leen jàppe. Yéene kaay bi daal dina ci dikk ne également ci wàllum yoon ba tey, pour refus d'accès à l'information, ki fi nekkoon juge moom Ibrahima Hamidou Dème nee na dina dugal ab plainte contre le premier ministre Ousmane Sonko. Dina clamer si yoon ministre des finances.
Waaye wax na dëgg de.
Moom Hamidou Dème.
De information yi moom joxatuñu ko ci finance, xamuñ ci dara, bulletin statistique yëpp.
Te l'information est un droit.
C'est un droit, dañoo voté loi pour accès à l'information.
Mu ngoog.
Il a raison.
Propos jetant le discrédit sont donc sur la justice. Ni ngi nii le discrédit. Pape Djibril Fall appelle à l'Union des magistrats du Sénégal à réagir fermement aux attaques du PM. Nee na waa Union des magistrats, looy ni xaar, yéen la ñuy attaqué de.
Xanaa déggu leen ko.
Foofa na waxoon na ko fi de, ne woon na dañoo war a kii.
Dañoo war a réagir.
Waaw, seen càll càll gaa ngi bëgg a yàgg.
Xam naa dégguñu ko, dégguñu attaqué, partagé guñu leen attaqué quoi. Donc mi ngi nii, yéenekaay bi daal dina ci dikk, wàññi tab carburant bi de nekk te deful effet de. Mi ngi nii de, yéenekaay bi naa na sans intérêt pour le góorgóorlu, la baisse du prix du carburant sans impact sur le prix du transport, parce que chauffeurs yi, transporteurs yi nangu ñu wàññi ñenn ñi. Xam naa li ñu wàññi moo néew nag. Professeur éducation physique EPS nee nañu seen ndàmpaay yu baccalauréat 2024 2025 nañ leen ko fay. Loolu mooy lu ko mooy nag manees nañu gàllankoor en tout cas yenn IA yi bi nekk, IA yi nekk Dakar. Ñoom wax nañu ko. L'Observateur daal dinay ñëw ci waxtaan bi mu sekk ak kii di Omar Sarr, le réquisitoire sévère de Omar Sarr contre le régime. Nee na nag nguur gi fi nekk ak ñi ko diriger, ñun duñu magum xamoon nañu ko, magum waxoon nañu ko la. Te Omar Sarr mii lu mu leen wax ci état war ngeen koo mën a téye nag, ndax yàgg na ci état. Moom nee na fi ñu jëm mooy catastrophe dëgg, guut ak catastrophe si la ñu jëm. Mi ngi nii, nous allons vers la catastrophe. Nee na tànk yi mu gis ñu koy doxalee ci nguur gi fii jamono ji, fa ñu jëm du neex de.
Ah.
Xeeñul neex benn yoon, catastrophe.
Tous les clignotants sont au rouge de.
Ah, Omar Sarr moo wax, te bu ko waxee nag nañ ci bàyyi xel. 39 cadres.
Mais yow wax nga dëgg. Mais yow kii président Assemblée nationale, mais visite officielle la demoon Chine. Man gis naa ci Maguette Sène.
Waaw, parce que am na ñu ma wax
Mais Maguette Sène maa ngi
Man gis naa Maguette ak Ayib Daffé.
Waaw, c'est vrai, waaw.
Waa kon drapeau wu Pastef boobu lan la fay def?
Man daal mooy la ma waxoon rek.
Non, am na problème ci forme yi. Visite d'état, tegal drapeau Chine ak Sénégal. Boo paree loolu nag.
Parce que yaa ngi wax APR ba mu demee yóbbu drapeau kii nu mu tudd APR.
Voilà, après nga dem defi say rencontre ak yooyu, voilà.
Pastef la mu fay def drapeau bi. Xa man dama jàppoon ne IA la rek.
Ah, moins même man mi sax IA laa jàppoon.
IA man na lu ne. Ah, mais dinañ génne leeral, xëy na dañ ci communiquer, parce que def na polémique, def na tollé. Te dégg nañu ko. El Malick dégg na ko.
Avec ce débat, qu'est-ce que les gens cherchent-ils à prouver tam? Ndax gars yi, mais gars yi def nañ lu gën a yées lii. Li ngay wax
nii bii dafa rëy de. Drapeau lañ wax de.
Mais y a pire que ça quand même.
Ah, dafa rëy de.
Non, loolu laa doon wax, nee na réew mu normal.
Ah oui, vraiment. Ah voilà.
39 cas de sonne la révolte au sein du parti.
Waaw, Mame Mbaye, ah.
Ah, mais tamit nañu waxante dëgg. Waa parti social seen yëngu nañu de. Fu mu nekk nii daal, xam naa ne xajootu ñoo Aminata Mbengue Ndiaye. 39 cadres fu mu nekk ni mobilisation la ñu woote. War fës kee ne jàkkaarloo kii di Aminata Mbengue Ndiaye, mu joxe leen ngay. Parce que tam parti baa ngay bëgg a mër. Fait divers, coowal Aziz Dabala ak Boubacar Gano. Nee nañu nag Nabou Leye tey jii dina chambre d'accusation dina ko létt ba mu firi ko liberté provisoire bi nga xam ne moom lay sàkku. Alima Gadji dem daanaka démb jébal nañu ko boroomam foofu sa Yoof. Mu nekkoon lu daw yaram.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Démb boo gisee image seeram dafay daw. Surtout ak frère am bi nga xam ne ñu ngi koy téye muy gestu cimetière yi rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu doxee benn pas, ñaari pas, gestuwaat. Ñu xëcc ko, mu doxaat benn gestuwaat. Mais Yàlla bu bëggee rek jàmm day ñàkk. Te sañoo wax pourquoi mu def loolu. Le Quotidien yéenekaay, pôle judiciaire financier, révocation de son contrôle judiciaire à tout moment. Pape Malick Ndour mii manees nañu ko yóbbu kaso ba. Chambre d'accusation bi jébbal na ko mandat de dépôt. Ay avocat am nag tey jii dinañ teguwaat ci yoon pour benn pourvoi. L'APR nee na nañ leen singali de. Singali gu ma sëkk la ñu gis jamono ji. Point actu ne fii réew mi tollu daal, daanaka benn solution est-ce que du moom mooy am. Mu ngi nii, maanaam président Bassirou Diomaye Faye daal di ubbil buntuy opposition bi. Nee na loolu tam mën na ne ak jàngat la rek. Nee nañ nag bu ñu xoolee.
Nee nañ drapeau ba ci activité politique la woon moo tax.
C'est activité politique. Donc si visite bi dafa amaale benn activité politique. Très bien, waaw, loolu tam mën na nekk de.
Waaw, mais kon drapeau Sénégal lu mu fi ut kon?
Waaw, moom laa la wax, instant boobu mënoon nañu dindi drapeau Sénégal bi.
Kon kay Drapeau Pastef kese mënoon nañ.
Mënoon naa dem bu fekkee loolu la woon, mënoon nañ dindi bu Sénégal.
Ba si vous voulez mon avis, c'est une querelle inutile.
Ah, yow drapeau ngay wax de.
C'est une querelle inutile. Xam nga nañ kii quoi, y a beaucoup matière quoi, y a d'autres matières.
Am na beneen matière.
Non, xam nga tam parfois les gens en se posant dañuy animer yenn débat yoo xam ne franchement.
Nañ bàyyi mu jàll, lu ñëw ñu ne nañ bàyyi mu jàll.
Non, waa APR seeti nañ parti communiste chinois, ñii seeti nañ leen fii Sénégal politicien.
Mais Thierno, non, mais Thierno, non, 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 non.
APR demul.
Thierno, APR musul jël drapeau teg ko fa.
Non, attendez, attends, xam nga.
Mën na nekk IA nag.
Mën na nekk IA, man dama jàpp ne IA la ba démb.
Même man sax IA nañ
man dama ne IA la.
Dans ce pays parfois daal
Ah, dama ne IA, parce que boo bëggee comparer, mën nañ comparer, ok, mais da ngay comparer.
Non, man xam nga man, non, man bu ko Ayib Daffé defoon, bu même pas Ayib Daffé, je dis un militant Pastef def ko, amul problème, mais le président de l'Assemblée nationale Acte yu muy posé yi muy def yëpp daf ñuy engagé.
tamit.
Am na lay bett ci El Malick Ndiaye yow.
Non, dara du ma ci bett.
El Malick Ndiaye Ah vraiment, xam nga waaw.
Waaw, mais moo tax.